نعوذ بالله من النار ومن الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم، صلوات والداعي إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Chers musulmans, après avoir demandé protection contre النار et Iblis le lapidé, nous commençons notre discours par les trois noms d'Allah سبحانه وتعالى qui font partie des أسماء الله الحسنى, Allah, Rahman Rahim. Nous louons Allah سبحانه وتعالى et nous prions sur le prophète Muhammad صلى الله عليه وسلم. Après cela, nous vous donnons les cinq mots de salutation de l'islam qui sont السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Notre thème d'aujourd'hui ne va que dans un seul sens, qui est le prophète عليه الصلاة والسلام dans la Bible ou encore le prophète عليه الصلاة والسلام dans les évangiles. Kon mbokk jullit yi, mu mel ni gannaaw ba nu mucculoo ci naar, mucculu ci Iblis, tudd borom bi ci ñett yi bokk ci asmaaullahil xusna yi, mu di Allah, Arrahmaanu Rahim, sant ko cant gëm bu ñeenti xaaj, julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi nu jullee ci moom, ñu boole leen juróomi kàddu yi xéewal, juróomi kàddu yi ngëneel di nuyoob islaam, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk, seen xarit, seen jarbaat, seen doom di mag di najaay ci ñenn ñi, Al Amin Ibn Farba moo dellusi ak yéen tey nag. Sunu waxtaanu tey wala sunu temu tey ci benn fànn rek la jëm, muy yonante bi alayhi salaam ci biir Injiil, yonante bi alayhi salaam ci biir Bible. Kon loolu mooy nekk sunu waxtaanu tey. Ndax xam nañ ni sang bi alayhi salaatu wasalaam amul benn yonante bu Yàlla mësa yónni ci kaw suuf lu dul xamoon nga ni yow day yaa ngi bokk ci kuréel boobu ñuy tuddee infanterie. Xam ngeen armée dafa am lu ñuy tuddee infanterie. Ñi nekk l'armée xam nañ ko bu baax. Ñoom ñooy jiitu ci terrain en général, balayer terrain bi, étudier ko. Xam ngeen ni président de la République, balaa muy dem fenn, en général dana fa yeble ay nit ñu dem saytu barab ba lu jiitu ak ñëwam. Kon sang bi alayhi salaam, comme moom Yàlla dogaloon na ni moom c'est le patron de tous les prophètes, yonante yu jiitu yépp nag bi ñu ñëwee annoncé nañ nouvelle am, nouvelle ak ñëwam, donte nañu bari ci ñoom ak ñoom ump na leen dat ba. Waaye li gënoon a wér te gënoon a sax daal mooy ku ci nekk ñoom xamoon na ni daal jamonoom daal aaxiru zaman lay tombeel, muy tekk ni ak ñëwam ci la aaxiru zaman da tàmmalee ba keroog Yàlla di tukkal àddina. Loolu waral na nag mboolem téere yi nga xamante ni xam nañ leen ak yi nga xamante ni sax lim nañ leen ci limu téere yi te xamuñu leen, tuddoon nañu yonante bi alayhi salaam.
Ndax 104 téere ñoo wàcc. Léeg-léeg boo ko yóbboo ci côté nasaraan, dañuy wax yenn yi ay feuillet la, ay suxufi la. Ñeent téere nag lim nañ leen yu nu xam lool, Alquran tudd leen. Bokk na ci Zabuur, bokk na ci Tawreet, bokk na ci Injil, bokk na ci Furqaan muy Alquran. Waaye sunu waxtaanu tey ci benn ci téere yooyu wala ñaar sax ci téere yooyu mu di Tawreet ak Injil la jëm. Yonente bi islaam ñëw na ca wala ñëwu ca? Moom loolu moo nar a nekk sunu waxtaanu tey. Xam ngeen, laata waxtaanu di sori, bu ñu demee ci lii nga xamante ni moom mooy Bible bi ca Nouveau Testament ba, da ngay gis ni baat bi ñuy wax baatu parakletos, di tekki défenseur, ñëw na ca biir. Xam ngeen ni bu ñëwee ca biir, boo demee ca chapitre Jean, Saint Jean, sa Saint Jean chapitre 15 ba la ko dalee verset 25 ba 16, donc fay fekk ndax lii moo ñëw: Lorsque sera venu le défenseur que je vous enverrai auprès du Père, il rendra témoignage de moi. Lorsque sera venu le défenseur que je vous enverrai auprès du Père, il rendra témoignage de moi. Kon ñaara ngi nii yoo xamante ni yu yitteel la foofu, muy baatu défenseur waaye ak terme bii di il rendra témoignage de moi. Xam ngeen ni sang bi alayhi salaam, bi mu ñëwee, Alquran wàcc na wuññi daal di setal deru yonante yi ci tuuma ñu leen tuumaaloon. Kon yonante bi alayhi salaam mën nañ ne kon rendre na témoignage, wax na ni lu bari ci Isa alayhi salaam, te lii Isa moo ko wax d'après ñoom ci Bible bi. Waaye baatu défenseur bi, tudd naa léegi baatu parakletos. Xam ngeen ne baati parakletos, boo ko jëlee ci langage grec, parakletos lay jógee. Boo ko yóbboo ci arab, paraklitos. Nga yóbbu ko ba ci langage arabe, maanaam parce que baat bi dafa jóge ci grec dem ci arabe, mujjee ci syriaque. Soo ko toppee baat bi noonu, parakletos défenseur lay tekki, paraklitos di tekki très honoré, mooy ñëw nekk ci wàllu arab Muhammad. Kon boo ko jëlee ci langue yi di ko topp signification bi, baatu parakletos di défenseur boobu noonu nga di ko topp, boo ñëwee ba ci langage arabe, parakletos mi ngi tekki baatu Muhammad, ku nu gërëm ki. Kon loolu ay mbir la yu ñëw ci li nga xamante ni moo di ci Linjiil. Waaye am na benn évangile bu ñuy wax l'évangile selon Barnabé. Ñu dem xool nan la ci sang bi alayhi salaam ñëwee. Dafay wax ni le prophète dans l'évangile de Barnabé wala Barnabas, am na ñuy bind loolu. Bii nag en général di Bible bi, partie Bible bi di évangile selon Barnabé bi, découvrir nañ ko ci Turquie ci lu yàggul dara. Ñiy gëstu ci wàllu diine wala historien de la religion yi, ñoom xam nañ des religions, ñoom war nañ ci xam dara. Après moi viendra la splendeur de tous les prophètes et saints. Il éclairera les ténèbres de tout ce qu'ont dit les prophètes, car il est le messager de Dieu. Lii boo demee ci Barnabé 18, danga ko fay fekk. Le prophète alayhi salaam lay wax fii kon, ndax dafa ne, Jésus dafa ne: après moi viendra la splendeur de tous les prophètes et saints. Il éclairera les ténèbres de tout ce qu'ont dit les prophètes, car il est le messager de Dieu. Barnabé 18. Mu ne gannaaw moom dana ñëw. Kan mooy ñëw? Mu ne ki nga xamante ni mooy ki tëj yonante yi, ki nga xamante ni mooy ki mujj ci yonante yi. Bu ñëwee dana génn nit ñi ci lëndëm, dugal leen ci leer, te dana leeralaat lépp loo xamante ni yonante yi Indi woon nañ ko comme jàngale, ndax moom kat yonentab Yàlla la. Kon loolu leer na. Amaan na feneen muy wax ni: maintenant que tous les prophètes sont venus, sauf le messager de Dieu qui viendra après moi, puisque Dieu veut que je prépare sa route. Maintenant que tous les prophètes sont venus, ne comme léegi yonente yépp ñëw nañ, waaye des na ki war a ñëw gannaaw moom. Moo tax mu ne sauf le messager de Dieu qui viendra après moi, puisque Dieu veut que je prépare sa route. Mu ne ndax Yàlla dafa bëgg ma waajalal ko yoonam wi. Kon loolu 36 Barnabe ba tey. Kon yii yëpp day firndeel ni ba tey tuddagul sax turu yonante bi ci ñaar yi ñu tudd ni ci Barnabe, mais da ngeen gis ni buñ nee ba ci kanam da ngeen gis fu mu tuddee turu yonante bi mu leer naññi. Ba tey ñu ngi ci Barnabe. Se dressant sur ses pieds, mu ne Adam lay wax fii, Adam vit en l'air une inscription brillante comme le soleil. Elle disait, cette inscription disait: il n'y a qu'un seul Dieu et Muhammad est le messager de Dieu. Mu ne Adam alayhi salaam, bi ko Yàlla sàkkee ba noppi ba mu taxaw ci ñaari tànkam, dafa teen seen ci jaww ji wala ci air libre bi ñu bind benn kàddu. Kàddu bi la muy wax mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alors Adam ouvrit la bouche et dit, ci noone Adama wax: je te rends grâce, Seigneur mon Dieu, d'avoir daigné me créer, mais dis-moi, je t'en prie, que signifient ces paroles? Muhammad messager de Dieu. Adama bi mu gisee kàddu yooyu di kàddu laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa laaj Borom bi subhanahu wa taala ne ko: gannaaw sant maa ngi lay sant ci sàkk gi ma sàkk di màggal, waaye dafa am leen lu ma jaaxal. Adama moom xamoon na baatu laa ilaha illallah li muy tekki, waaye Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jiñ si njàmbaas moo ko jaaxal, ba tax mu laaj Yàlla ne ko: lan mooy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Mu continué ci laaj mu ne ko: y a-t-il eu d'autres hommes avant moi? Ndax dafa am yeneen nit yu daan dund gannaaw man, avant man? Xam ngeen ni nit moom ki ci njëkk a sàkk Aadam la ci zahir, li ñu xam ci zahir. Bu dee ci wàllu leer ak yooyu, ñëpp xam nañu sang bi alayhi salaam moo jiitu lépp. Waaye bu ñu demee ci wàllu zahir li ñu xam wala ci jëmm ju taxaw nii lu dul leer du dara, Adam lañu xam ci jëmm nit ji Yàlla njëkk a sàkk. Ci noone Dieu répondit alors, ba tey maa ngi ci Barnabé, Dieu répondit alors: sois le bienvenu, ô mon serviteur Adam. Je te le dis, tu es le premier homme que j'ai créé. Celui que tu as vu est ton fils qui se tiendra prêt pendant bien des années à venir au monde. Il sera mon messager. Borom bi subhaanahu wa taala tontu na Adama ne ko: ahlan wa sahlan, yow Adama sama jaam bi, maa ngi lay yëgal ni yow yaay ki ma njëkk a sàkk. Tur wi nga gis nii nag mu tegu ci laa ilaha illallah bi di Muhammadu Rasulullah boobu ngay gis, sët la ci yow, sa doom la, moom mooy kii mujjee nekk yonente ci kaw suuf. Loolu bon ma ci Barnabe 39 danga ko fay fekk. Ba tey ci Barnabe, Isa alayhi salaam wax na: je suis une voix qui crie par toute la Judée. Elle crie, nee na topp na benn baat wala dégg na benn baat bu doon yuuxu ci Judée yépp, fépp ci foofu barab bi boobu, barab bi ñuy wax Judée. Elle crie, mu yuuxu, baat ba di wax. Baat ba la muy wax mu ne: préparez la voie au messager de Dieu, comme il est écrit dans Isaïe. Loolu Barnabe 42. Mu ne nañu xàllil, nañu waajal yoon wi yonente bi Yàlla bi subhaanahu wa taala, comme nañ ko waxee ca téere ba la ñu naan Isaïe. Yooyu ay téere la woon. Kon lii Isa moom moo ko wax, mu ne dégg na baat bi, topp na baat bi, ñu baat bi di wax loolu. Yonente ba ñuy xaalil yoon nag, yonente boobu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kon da ngay gis ni ci Barnabe 39 bi ñu tudd sànq, turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na foofu mu leer naññi. Ba tey ci Barnabe: mais quand le messager de Dieu viendra, Dieu lui donnera une sorte de sceau de sa main, si bien qu'il portera le salut et la miséricorde à toutes les nations du monde qui recevront sa doctrine. Il viendra avec puissance sur les impies et il détruira si bien l'idolâtrie que Satan sera confondu. C'est ce que Dieu promit à Abraham en disant: Voici que je bénirai dans ta semence toutes les tribus de la terre. Et de même que tu as mis en pièces les idoles, Abraham, ainsi fera ta semence. 43 Barnabé. Ñu jàngataat bu baax fii. Mais quand le messager de Dieu viendra, mu ne bu yonante bi Yàlla bi ñëwee, Dieu lui donnera une sorte de sceau de sa main. Sceau mooy xatmu nubuwa boobu nekk ci yonante bi salaam, mooy xaatamul nabiyina. Si bien qu'il portera le salut, maanaam mucc gi ci moom lay nekk, jàmm ji ci moom lay nekk, et la miséricorde, ba pare nekk rahma à toutes les nations du monde. Xam ngeen ni lii dëppoo nag ayab Alquran: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon day dëppoog wax ji, ndax nee na et la miséricorde à toutes les nations du monde qui recevront sa doctrine. Qul inni rasulullahi ilaykum jamia. Ba tey ci wax ji dañ ko fiy déggee. Kon muy tekki ni li Yàlla waxoon, la mubaddila li kalimatillah, kaddu Yàlla du soppeeku mukk. Mais ci laay bi ñu nekk ci Barnabe, da ngay gis ni dafay dëppook ay Alxuraan yi ñu tudd léegi nii. Kon lii leer na. Boo ko ne mu ne il viendra avec puissance sur les impies et il détruira si bien l'idolâtrie que Satan sera confondu. C'est ce que Dieu a promis à Abraham en disant: Voici que je bénirai ta semence toutes les tribus de la terre, et de même que tu as mis en pièces les idoles, Abraham, ainsi fera ta semence. Ñëpp xam nañ ni Ibrahim moom la ñuy wax abul anbiya, te ñëpp xam nañ ni ñetti doomam yi ñuy tudd, ñaari ca gën a siiw di Ismaayil, mooy maam ci sang bi alayhi salaam. Kële nga xamante ni moo di Isxaaq, moom moo jur yeneen yonente yi, ndax Isa, Muusa, Zakariya, Yaxya, Daawud, Suleymaan, Yusuf, Yaqub, ñu bari ci yonente yooyu ci branche Isxaaq la ñu bawoo ko. Kon lii day firndeel, day dëggal ba tey. Bu ñu continuer ci Barnabe ba tey ci 43 ba, da ngay gis ni quand je l'ai vu, Isa mooy wax, mon âme fut remplie de consolation et a dit. Mu ne bi mu ko gisee, ruuxam fees na dell ak leer, waaye ak mbégte, waaye ak qalbu salim ak yeneen ak yeneen. Mu ne Muhammad, mu daal di wax ni ruuxam daal di wax ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam, que Dieu soit avec toi, yal na Yàlla nekk ak yow, qu'il me rende digne de dénouer les lacets de tes chaussures, yal na Yàlla def ma nekk koo xamante ni moom moo lay tekkil sa lacets yi dàll yi, parce que quand je l'aurai, je serai un grand prophète. Ndax yow tekkil la say lacets yi dàll, wala sax bu la neex nga ne fompal la say dàll, bés bu ma amee loolu ci yow day dana tax man ma nekk yonente bi gën a mag et saint de Dieu, te danaa nekk nitu Yàlla bu mag. Après ces paroles, Jésus rendit grâce à Dieu. Gannaaw kàddu yooyu noonu, Isa sant Yàlla bu baax. Loolu ca Barnabe 44. Ba tey ca Barnabe 72, da ngay gis ni mi ngi wax ni que votre cœur ne se trouble pas et ne s'effraie pas. Mais quand bien des années après vous, quand mon évangile sera si effacé Qu'il ne restera plus qu'à peine 30 fidèles. En ce temps-là, Dieu aura pitié du monde. Alors, il enverra son messager sur la tête duquel se posera une nuée blanche. Ainsi sera-t-il reconnu par un élu de Dieu et il sera manifesté par lui au monde. Ha, xam ngeen ni ñi jàng Siiratu Nabawi xam nañ ni sang bi alayhi salaam jëmm la joo xamante ni niir da ko daan tiim. Ñépp xam nañ loolu, niir da ko daan tiim, te loolu feeñ na fii ci Barnabé 72, ndax nee na: alors il enverra son messager sur la tête duquel, sur la tête duquel la wax, sur la tête duquel se posera une nuée blanche. Kon am na niiru ko daan tiim. Ainsi sera-t-il reconnu, te noonee dana am ñenn, sera-t-il reconnu par un élu de Dieu, kenn ci borom xam te ñëpp xam nañu Siiratu Nabawi bi Yonent bi salaam ànd ak bàyyi taxam daan jaayi ba dem Syrie, am na kenn ci labay ku ko xàmmee woon, xam ni kii dem mooy yonent bi mujj ci kaw suuf. Kon laa mubaddila li kalimatillah, kàddi borom subhanahu wa taala du mës a soppeeku. Waaye boo kon ne Isa mi ngi wax ni: quant à moi, je suis venu dans ce monde pour préparer la voie au messager de Dieu qui portera le salut au monde. Il ne viendra pas de votre temps, mais bien des années après. Kon leeral na ni moom Isa alayhi salaam du moom mooy mujj ci yonente, waaye mujj ci yonente mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na il ne viendra pas de votre temps. Kon wax na ko ay nitam ne leen du seen jamono lay ñëw yéen, mais bien des années après, waaye ay at ay at ci ginnaaw man lay ñëw. Loolu boo demee ci Barnabé 112 nga fekk ko fa. Mais quand Dieu m'enlèvera du monde, quand Dieu m'enlèvera du monde, m'enlèvera du monde, mu ne bés bu ma Yàlla jëlee yëkkati ma, Satan suscitera de nouveau cette maudite sédition. Mu ne Iblis dana ñëw ak ay waxam ak ay yàq-yàqam. Il fera croire aux impies que je suis Dieu. Mu ne Iblis dana xamal, dana fexe ba dugal ci xelu ñenn ci ay nitam ne leen moom de Yàlla la, et fils de Dieu, te moom doomu Yàlla la. Et mes paroles et ma doctrine seront si contaminées qu'il restera à peine 30 fidèles. Mu ne ay waxam ak ay jëfam danañ leen soppi ba du des ci biir nitam yi lu dul 30 nit yi ko gëm, yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu si jub gëm, yi nga xamante ne dara soppeekuwul ca ñoom. Kon mën nañu njort ni 30 nit yooyee, évangile yi ñuy tudd ak yenn ci biir injil bi, maanaam ci biir Nouveau Testament bi, yenn kàddu yi ca rëcc ca ñooñu la bawoo ko, ndax lu mu bon bon des na 30 nit yoo xamante ni dara soppeekuwul ca ñoom, soppiwuñu woon téereb Yàlla ba. Kon loolu leer na fii ci Barnabé. Mu ne alors Dieu aura pitié du monde, mu ne ca noone Yàlla dana yërëm àddina bi, et il enverra son messager pour lequel il a tout fait. Dana yónni yonentam bi nga xamante ni defal na ngir yonentam bi nga xamante ni moo tax mu sàkk lépp. Il viendra du midi avec puissance et il détruira les idoles avec les idolâtries, car il enlèvera à Satan l'empire qu'il a sur les hommes. Il apportera avec lui la miséricorde de Dieu pour le salut de ceux qui le croient. Bienheureux qui croira en ses paroles. 96 Barnabé. Xam ngeen ni yonente bi salaam bu Isaa ne fi il viendra du midi avec puissance et il détruira les idoles avec les idolâtries, car il enlèvera à Satan l'empire qu'il a sur les hommes. Xam ngeen ni sang bi salaam ci dundub yonente yi moom la ñuy nettali. Ñi jàng Siiratu Nabawi, l'histoire du prophète salaam, xam nañ ni mooy ki ñëw dugg Màkka, fekk fa 300 nangam yàlla, mu soppi leen, daaneel xërëm yépp. Kon loolu leer na fii ci kàddu yi. Ba pare mu teg ci ne dana bég wala dana taxe képp ku gëm ay kàddoom, yonente bi salaam, képp ku gëm ay kàddoom. Lii ci Barnabé 96. Ba tey Jésus dit alors: vos proches ne me consolent pas, vos paroles ne me consolent pas, du moins pour moi, vos paroles ne me consolent pas, car les ténèbres viendront d'où vous espérez la lumière. Mu ne seeni kàddu mënuñu ma dëfal, ndax ay lëndëm rekk ñooy baw ko fa ngeen yaakaaree leer. Ma consolation, man kay sama dal, sama yaakaar, se trouve dans la venue du messager de Dieu, mi ngi nekk ci ñëw yonante bi alayhi salaam, Le messager de Dieu bi ñu wax fii yonente bi la, qui détruira toute idée fausse en ce qui me concerne. Kon ndekete bu ñu jàngatee rek, nañu xool kan moo ñëw daj ji li ñu tegoon ci derub yonente Yàlla Isa ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu Alquranul Karim. Kon loolu leer na nañ. Barnabé 97 moo wax lii. Jésus dit alors: Vos paroles ne me consolent pas, car les ténèbres viendront d'où vous espérez la lumière. Ma consolation se trouve dans la venue du messager de Dieu qui détruira toute idée fausse en ce qui me concerne. Barnabé 97. Kon loolu leer na naññi. Le pontife reprit: D'autres prophètes viendront-ils après le messager de Dieu? Jésus répondit: Après lui, il ne viendra pas de vrai prophète envoyé par Dieu, mais il viendra une quantité de faux prophètes, et cela me cause de la peine, car c'est Satan qui les suscitera par un juste jugement de Dieu, et ils se couvriront du prétexte de mon évangile. Ah, kon ça c'est clair, lii leer na naññi. Ndax laaj nañ ko gannaaw yonente boobu di yonente bi mujj ci kaw suuf, ndax dana am yeneen yonente yu ñëw? Yonente Yàlla Isaa ne déedéet, beneen yonente du ñëw gannaaw yonente boobu di mujjee ñëw, mu di Muhammad alayhi salaam. Waaye dana ñëw ay faux yonent yoo xamante ni bu ñu ñëwee daañ mbubboo évangile am, daañ mbubboo injil bi. Kon moom la ñu wooye les prophètes. Xam ngeen ni tey ñi ngi dégg partout des prophètes, ñi ngi dégg partout des prophètes dans la religion bi nga xamante ni la religion chrétienne la, ñu ngi koy dégg partout. Mais non seulement, même dans la religion musulmane am na ay kàccoor yu fi woote woo loolu. Xam ngeen ni Sénégal fii dégg nañ ci ñaari nit yu woote woo yonante, ñett sax. Xam ngeen ni femme boobu doon woote woo yonante fan yee passé, yooyu dañuy dugg fii. Ba tey ci Barnabé lii 97 la. Barnabé wax na ni: C'est pourquoi quand le messager de Dieu viendra, il purifiera tout ce que les impies auront contaminé dans mon livre. Mu ne bu yonente bi salaam ñëwee, moom day dana leeralaat lépp loo xamante ni lëndëmaloon nañ ko ci biir téere bi Yàlla joxoon ma. Kon loolu leer na nañ. Kon yonente bi salaam ñëw na bu baax ci li nga xamante ni moo di Bible, ñëw na bu baax ci enseignement Bible. Ba ñu demee léegi ci Nouveau Testament, ñu quitté ci Barnabé, da ngay dem ci Nouveau Testament, fekk fa baatu consolateur. Xam ngeen ni yi ñu tudd léegi nii, boo demee ci Barnabé 97, nee na: Vos paroles ne me consolent pas, mais car nee na ma consolation se trouve dans la venue du messager. Baatu consolation bi la ñuy jël, la ñuy dem fekkiwaat ci Nouveau Testament. Ba tey ci Barnabé ba, baatu consolation ñëw na, ndax nee na: Quand je l'ai vu, mon âme fut remplie de consolation. Kon baatu consolation boobu tuddoon ci Barnabé te mu leeral nañ yonente bi salaam, leeral ak ñëwam, moom la ñuy fekkiwaat ci Nouveau Testament bi. Képp ku yore Nouveau Testament bi, boo demee ci chapitre Jean, baatu consolateur ñëw na fa. Kon ndem tudd nañ ko ca Barnabé nag yonente bi salaam, kon fu ñu gisee baatu consolateur, mënul nekk kenn ku dul sang bi salaam. Chapitre Jean 14 verset 16 dafay wax ni: Et moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur, un autre la wax consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous, afin qu'il demeure éternellement avec vous. Kan la enseignement nekk un enseignement éternel au monde ku dul sang bi alayhi salaam? Alquran ak sunna moom la ñu yonent bi bàyyil, te nee na ba yowmal qiyam dañuy ànd ak moom. Kon loolu éternel la. Ku ko indi? Sang bi alayhi salaam. Kon moom mooy l'autre consolateur. Kon l'autre consolateur ici ne peut être que le prophète Mohammed alayhi salaam. Ba tey ci Jean 16, chapitre Jean 16 verset 13: car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu. Waaw mbokk yi, lii ndax dëppoowut ak ay bële wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ca sootul Najm laaya 2 ba ñetteel ba. Ndax li mu wax dafa leer. Lii chapitre Jean 16 chapitre verset 13 ba: car il ne parlera pas de lui-même.
Mais il dira tout ce qu'il aura entendu. Kon lii kan la war a mën a wax ku dul sang bi alayhi salaam? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, in huwa illa wahyun yuha. Suratul Najm, verset 2 13, verset 2 3. Ndax ma dalla saahibukum wa ma qawa moo jiitu. Kon lii leer na nañ. Waa ci Deutéronome 18 verset 18 ba mu waxaat ni: je mettrai mes paroles dans sa bouche et il leur dira tout ce que je lui commanderai. Mu ne Yàlla moo wax loolu. Kon lay dëppoowaat ak aayab sootul Najm ba tey. Ba tey ci Jean 16 13: il vous annoncera les choses à venir. Xam ngeen ni sang bi islam wax nañu mujjantelu jamono bi bari yi nga xam dana ci xew. Loolu teg nañ suñu bët. Il vous annoncera les choses à venir, waxul Isa, Muhammad lay wax alayhi salaam. Jean 16 ba tey verset 14: il me glorifiera, il me glorifiera. Ba tey sang bi lay wax. Deutéronome 13 verset 5: ce prophète ou ce songeur sera puni de mort. Fii mi ngi wax, génn na ci cadre yonente, mi ngi wax ci kooku nga xam moom lañ daajoon ci pont ya, ci bant ya, di wane ni kooku du woon Isa alayhi salaam. Lii Deutéronome moom moo ko leeral. Kon ba tey Isa du moom la ñu daaj la nga xamante ni mooy bant ya, ndax Deutéronome 13 verset 5 bi leeral na ko: ce prophète ou ce songeur sera puni de mort. Waaw, kon ça c'est clair. Génn nañ sax thème bi ñu ne, kon daanaka mën nañ ne pare nañ ko. Mais lu ci mën di xew, ñu xam ni boo demee ci Deutéronome ba tey ngir wane ñëw yonente bi islam ci Ancien Testament ba, da ngay gis ni l'Éternel wax na ni l'Éternel est venu de Sinaï. Sinaï, ñëpp xam nañ ni Arabie Saoudite la ne, Arabie Saoudite la ne, parce que il s'est levé pour eux de Séir, il a resplendi de la montagne de Paran. Dans le mot Paran, Makka la, Makka la. Et il est venu avec 10 000 saints du sud ou de sa main droite et sortit une loi de feu pour eux. Deutéronome 33 verset 2. Lii rek leeral na yonente bi salaam, leeral na ñëw yonente bi salaam, ndax le seul prophète bi dugg ak 10 000 soldats, 10 000 saints ànd ak ñoom en comme armée, ah, gisuñu ko ci jamono Isaa de, te gannaaw gisuñu ko beneen jamono lu jamono Seydina Muhammad alayhi salaam. Te ñu jàng siira ñëpp xam nañu loolu de, jamono yonente bi lañ ko xamee. Moo ànd ak lu ma 10 000 soldats dugg biir Màkka, mooy fatxu Màkka bi. Kon loolu leer na nañ ñi. Mais tamit fii bu nee la montagne de Paran, montagne de Paran, ñëpp xam nañu mont Paran nekkul fudul Arabie Saoudite. Te bu ñu nee Arabie Saoudite, barab ba mooy Makkatal Mukarram. Montagne Hira ak yooyu yëpp day dugg ci moom mont Paran. Kon loolu leer na nañ. Kon daal lu ci mën dem, la venue du prophète alayhi salam a été bel et bien annoncée dans les évangiles, elle a été annoncée dans tous les livres saints, mais comme il a été bien dit, à part le Coran, aucun livre n'a été égaré des changements et des tentations de Iblis le lapidé. Donc loolu lu jara bàyyi xel la. Kon mbokk yi, seen mbokk la woon, seen xarit, seen lépp, Al Amin Ibnu Farba. Lii nag bu ci njumtame ngeen xam ne ci gàtt xam-xam, gàtt gis-gis, ñàkk fasaax la. Jóguñu ngir critiquer wala ngir lenn, waaye dafa fekk ni diine léeg-léeg dafay jar ñu taxaw def settantal ci yenn yi, wonewaat màggaayu sang bi alayhi salaam, wonewaat ak ñëwam ci li nga xamante ni moo téere yi jiitu woon. Am nañ ci ay preuve yeneen ak yeneen, ndax téere yi ni di évangile selon Barnabé, Nouveau Testament bi ak Ancien Testament, boo ci dem yor rek mën nañu ci jox ay références yu dul jeex. De toute façon, ñii gëstu dem leen seetiwaat bu baax numéro chapitre ñuy tudd ak turu évangile yi ñu tudd, dem leen ngeen seetiwaat ca. Boo demoon sax dans Google nga tapé l'évangile selon Barnabé, wala nga tapé chapitre yi, maanaam Jean, chapitre Jean dans le Nouveau Testament, Nga jàng ko bu baax, di nga gis yi ñuy wax nii, baatu consolateur yeeg baatu paraclétos yeeg wala Deutéronome